Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag ñu seet si saltigi de la nouvelle génération, saltigi Fap Wagane, saltigi Saliou Sène, ànd ak Kër Yalane TV. Abonné leen Kër Yalane TV, site bu bees Kër Yalane TV. Soo buggee xam kan mooy Fap Wagane, saltigi de la nouvelle génération, abonneel, da nga gis ay vidéo yu bëri, jaar-jaaram yu bëri. Asalaamaaleykum, saltigi de la nouvelle génération, saltigi Fap Wagane.
Maaleykum salaam, Medou Diouf, borom Kër Ndiallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Tey Kër Yalane TV ñoo la seet si, saltigi Fap Wagane. Saltigi Fap Wagane, ndax si xooy yi rek ngay dem, wala da ngay ñaan, wala da ngay def cangat, wala da ngay seet wala?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Medou, maa ngi am ci yéen mbégte bu baax a baax a baax, rawatina sama mbokku séeréer yi, rawatina waa Kër Ndiallo ñi nga xam ne ñoom ñoo jotee ko seet si ma. Maa ngi lay delloo njukkal bu baax a baax a baax. Nee na man damay wax ci xooy, effectivement dëgg la. Nee naa la itam fépp fu xooy tëgg, képp ku ma ko wax dinaa déplacé wu ñëw def ca la ma war, daal di ñibbi. Mais nag man yemuma ci, am na lu ma Yàlla dénk, chaque jour itam maa ngi ci. Mu nekk ci côté ñaan bi ma nekk. Naam nag mënuma dara, kenn képp moom mun muy borom baar bi. Waaw, mais nag man moom teewul chaque jour bay ko ñëw sama kër, boo fi ñëwee bàyyi mooy fekk bàyyi ñu ñaan ci Yàlla suñu borom.
Mais saltige de la nouvelle génération, dañoo romb ay client si biti. Xam nga image nit doo ko jël dugal ko, te fu mu nekk nii moo ngi buddi, te nit ñaa ngi ñëw ba léegi. Ndax nii ngay yendoo chaque jour ak chaque jour ngay liggéey, wala ñaata man ngay reposé wu?
Waaw, ñu sant ci Yàlla muy ndaxte comme ni Olof Ndiaye wax, lu dul dëgg du yàgg. Te man depuis may am 17 ans laa ci nekk. Man chaque jour waaye dama leen di wax ne ku ñëw sama kër te fekkoo fi nit, jàppal ne li may def du dëgg ci man. Ndaxte balaa ngaa laax jaay nga laax lekk. À partir de 10 heures ba 19 heures, ku ñëw sama kër fekk ma fi tous les jours, sauf mercredi ak vendredi. Bu fekkee ne mercredi la, bu fekkee ne ku tawat la, boo ñëwee mun naa la cee ñaanal. Bu fekkee ne vendredi la, képp ku tawat itam boo ñëwee mun naa la cee ñaanal. Boo mayee 1 heure du matin, 2 heures, mu nekk nit ku tawat itam boo ñëwee mun naa la cee ñaanal. Mais à part nit ku tawat, mercredi ak vendredi moom duma ko boobu moom duma ko liggéey. 10 heures ci suba ba 19 heures 0 minute ci ngoon moom lay arrêté liggéey.
Saltige de la nouvelle génération Saliou Sène, sëñ Saliou, yow da ngay def cangat, da ngay def ñaan, di ñaanal ñi feebar, wala yow ñi feebar rek ngay ñaanal?
Medou Diouf, xam naa ne man li may ñaan bëri na. Bu fekkee ne comme ni ma xam, képp ku ko ci déglu itam dina xam ne li may wax ni nekk la ci man. Bu fekkee ne comme yi may ñaan yëpp mu ma fee nekk, mais xam naa ne lépp lu xeetoo ci seytaan ak lépp lu xeetoo ci rab, muy àndandoo, muy leneen, ak luy xeetoo ci cat, aw ma ci lu ma ci sikki sàkk ci kenn.
Fap Wagane, tegal foofu sa loxo. Saltige Saliou Sène, li xew si réew mi léegi, jafe-jafe bi mooy jafe-jafe am doom. Ndax Saliou, da ngay ñaan si jafe-jafe am doom?
Waaw.
Ak ñu def benn question encore: jafe-jafe am doom ak damaa bëgg jëkkër ak damaa bëgg jabar.
Waaw, nit ku nekk bu fekkee ne ki bëgg am doom la, boo tëbee tëb na ko dinaa la defal nga am doom, da ngay wax la neex, mais danga koy xool ba xam lan mooy gàllankooram ba mu tam. Ndaxte fi may wax yow ni yaakaar naa man li ma am ci ay turandoo ko mënu toll. Naam, mënuma dara, kenn képp moom comme ni ma la ko waxee sànq, muy borom baal. Nit ki mënoo koo tëb tëb liggéeyal mu am doom te nekkul da ngaa xool ba xam ndax moom dafa am rab bu ko yàqal wala dafa feebar feebaru biir wa ilaa dañ ko liggéey mu am doom. Bu fekkee ne itam nit ku bugg a am
jëkkër,
nit góor bu bugg a am jabar wala bu jigéen bu bugg a am jëkkër itam, Bàyyi nax na ko zalik, dañ koy xool ba xam kii lan moo waral lii ak lii ak lii. Bu boobaa ci nga koy dugg mën a liggéeyal pour mu am jëkkër, bu nekkee ku jigéen ki la, bu fekkee ne ko góor ki itam pour mu am jëkkër.
Mais ku ñëw fii wut si loolu, soo ko xoolee ba ngeen déggoo bi, maanaam nga gis li ngay seet si moom, nga gis ne mën nga koo faj, kon am nga yaakaar ne da nga koy defal si affaire am doom ak am jëkkër ak am jabar. Loolu yëpp da nga ciy yëngu.
Bu fekkee ne xool naa ko ba mu leer ma ne mun naa ko, waaw, bu fekkee ne xool naa ko ba mu leer ma ne mun naa ko, avant ma def dara bay na ci dugg ba pare. Bu fekkee ne comme da nga bëgg a am doom, wala góor bu bëgg a am soxna, wala ku jigéen ku bëgg a am borom kër, wa ilaa jàppal ma sama
jabar,
jàppal ma sama borom kër, jàppal ma sama soxna, jàppal ma sama ndaw si ma àndal, lépp lu ma ciy def dama koy xool ba pare. Bu dee lii mun naa koo liggéey, ma xam ne mun naa koo liggéey. Bu dee mënuma koo liggéey, ma ne la mënuma liggéey loolu. Loolu moom awma ci ku ma rus, awma ci xarit, awma ci dëkkandoo, awma ci Masamba ak Mademba.
Loolu leer na.
Waaw.
Léegi su nekkee ku bugg a dem, ku bugg a voyager, ndax yooyu it da nga ciy yëngu, ndax loolu it suñ problème la léegi soo buggee voyager?
Mii bu fekkee ne nit ku bëgg a voyager itam naa ko sax, da nga koy xool ba xam, ndax dafa am ñoo xam ne seen yaram day tilim ba pour ñu lijjante dara mu am lu jëf lay doon, mu am ñoo xam ne seen yaakaar day tas, loolu lépp. Mais boo tëba tëb ne ko su ma la liggéeyalee, boo buggee voyager di nga dem, nit ki boo ko koy wax da ngay wax la neex, mais danga koy xool itam ba xam bu fekkee mën nga koo liggéeyal nga xam, bu dee mën na koo liggéeyal nga xam. Mais nit ki nga xam ne nag moom yorul xaalis, yorul sax passeport, moom bu la waxee ne ba dama bëgg a voyager, boo koy sang fi ak yooyu itam li Yàlla xam day na, mais danga ko mën a defal nit ki ba yaramam set avant tout, loo ciy teg doo ko koy tegal.
Am na jafe-jafe encore buy lëmbe si dëkk bi, muy dañ maa porter plainte, ma daw si mara yi pour duñ ma tëj, affaire yooyu, ndax da nga yëngu ci loolu?
À condition. Bu fekkee ne koo xam ne da ngay def lu buur di bañ, comme di jaay loo xam ne jaay loo wuñ la ko, boo ci amee problème, boo ñëwee ci man, man sama yoon nekku ci. Nit ki booy wax del wax loo xam ne dooy def la. Bu fekkee ne dañ la jàpp ci jabaru jàmbur, boo ñëwee ci man du ma liggéeyal. Mais bu fekkee ne moom loo xam ne jaar-jaaru àdduna la, boo ñëwee ma teg sama loxo waat na bu ci Yàlla andi dootu ko kaso.
Léegi su nekkee
Bu fekkee ne koo xam ne itam dañ koo tëj, ñu ne suba lañ koy gisé, boo ñëwee ci man waat naa ko ci Serigne Saliou Mbacké, bu fekkee ne Yàlla ànd na ci, bu ma ko defalee moom mun naa koo garanti ni dina génn kaso incha Allah.
Léegi su nekkee man comme exemple kuy jaay drogue wala kuñ jàpp si jabaru jàmbur, mu ñëw jox la 1 million, 2 millions.
Man Yàlla def ma dimbale, man taalibe Serigne Saliou la, man dara àdduna fekk sama bët. Man Serigne Touba rek laa gëm. Serigne Touba rek laa gëm. Man lépp lu méngoowul ak sama diine duma ko liggéey ci sama liggéey bi, wa illaa lépp lu ma ci na ma liggéey loo xam ne méngoowul ak sama diine, Yàlla bu ko Yàlla nangu. Aw ma ci xarit, aw ma ci xarit. Nit ki boo bëggee ma liggéey ak yow, boo ko bëggee bul tooñ, mais boo tooñee ñëw ci man, ku tooñ ñëw te faral.
Su nekkee kuy def examen, ku bëgg a def examen wala concours, yeneen concours yi.
Examen ak concours yëpp, loolu lépp dama ci ñaan.
Loolu yëpp da nga ciy ñaan.
Loolu lépp dama ci ñaan, mais man moom li ma leen di wax sax, man moom mënuma Yàlla rek moom.
Mais ku bëgg a ñëw fii, fan lay jaar?
Képp ku fi bëgg a ñëw, boo ñëwee ba Yoff Tongoor, boo wàccee ci arrêt Yoff Tongoor bi, foo wax ne kër Saltigi Saliou ñu yóbbu la fa, foo wax ne kër Serigne Saliou ñu indi la fi.
Ban heure ba ban heure?
10 heures ci suba ba 19 heures ci ngoon.
Ban jour?
Tous les jours sauf mercredi ak vendredi. Man moom du ma liggéey mercredi, du ma liggéey vendredi. Mais bu fekkee ne ku tawat la, boo ñëwee mun naa ci liggéey, bu fekkee ni Yàlla boole nañ.
Saltigi, ndax mën nañoo am sa numéro téléphone ñu ñaan la ko?
Waaw, en général nag man moom bàyyi sama numéro nekkul lu may nangoo joxe, mais comme ñoom moom Yàlla boole na ma ak yow, ñoo bokk cosaan bi, ñoo bokk aada bi, ñoo bokk lépp, loolu mënuma la ko bañal.
May ma balaa ngaa jàll foofu, man seede naa nit ñëw ne dalay defal ay carte ma ay carte kii
Ay carte visite.
Ay carte visite, nga ne ko du ma def loolu. Mu ne ma defar la sa numéro pour ku ñëw nga jox ko carte visite numéro bi, nga ne du ma def loolu. Lu tax ngay bañ sa numéro siiw te mara yi di afficher seen numéro di?
Waaw, da nga ne mara yi, nit ku lay xëccu lu nekk daa fekk doonoo ko. Man nekk moo fi pour promotion, nekk moo fi pour dara.
Lii ngay def nii da nga ko doon.
Lii nii boo yeggee bàyyi suñu kër, ñun lii lañ xam.
Si kan nga ko doone?
Lii nii bàyyi ci sama maam, ami maami maam, ñoom ñoo ko doon liggéey ba ci sama papa.
Ñëpp ay saltigi lañu woon.
Ñoom ñëpp ay saltige lañ, ñoom ñëpp bàyyi dañuy ñaan ci Yàlla.
Kon da nga ko doon si say maami maam.
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi, bu fekkee ne itam comme sama numéro, comme ni ma la ko waxee sànq rek, donc du ma koy nangoo joxe. Loolu moom képp kuy seetaan sama émission bay ci télé yi, ñoom dañuy taxaw laaj bu ko, mais du ma ko nangoo joxe. Mais comme yow sama mbokk nga, daal di déplacé wu bàyyi fi nga dëkk ñëw fekk ma fi, donc mun naa leen sedd li nga xam ne mooy samay numéro. Mu nekk 77 433 433 36 13. Benn bi 433 36 13.
433 36 13, waaw.
Benn bi 77 319 43 01. Heure bu ma ci waay wooyu jot.
Da nga am intermédiaire?
Aw ma intermédiaire, man ku ma
Kuy wuyu sa téléphone amul?
Mbooloo mi lu ñu fi bëri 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 bëri, amul ku may jox sama téléphone. Du sama jabar, du sama doom, du sama xarit, du sama set. Aw ma frontière ak kenn. Képp ku ma soxla boo ma jot.
Da ngay nekk Yoff Tongoor, da ngay nekk dëkk ba?
Waaw, mais par 15 jours la dem.
Mais ku bëgg a ñëw daal dana la woo si numéro yooyu.
Waaw, képp ku ma ci woo daal, bu fekkee ne maa ngi Dakar, naa la wax maa ngi Dakar.
Ba xam.
Bu fekkee ne maa ngi Fatick, bu ma woo dinaa la wax maa ngi Fatick.
Ban bés ba ak ban bés?
15 jours par 15 jours lay dem.
Ban ku fi bëgg a ñëw, rappelé wu ñu.
Képp ku fi ñëw 10 heures daal ba 19 heures, 10 heures ci suba ba 19 heures ci ngoon da nga fekk ba muy des mercredi ak vendredi.
Waa léegi fi ñuy tëjee, saltigi Saliou, ñaan nañ la numéro bi nga may ñu ko, mais bi ñuy commencé da nga ma naan bagage yi doo mënuma koo maye. Lu tax mën na ma koo maye bagage yi?
Non, non, ndaxte loolu moom man damaa bëggut a tooñ. Te doomu aadama ju nekk de doxal bàyyi sa ndigal waajur. En tout cas comme ni ñu def nii moom mën naa la ko may, mais bu fekkee ne comme bagage yi moom, loolu moom bay dama leen ko ñaan bay ngir may ma ko.
Yeneen yi.
Waaw, yooyu moom nekkul loo xam ne bay dama ko bañ, mais dafa nekk loo xam ne ndigal aussi, te ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, waaw.
Photo bi sa wet kan la?
Kii mooy Serigne Saliou Mbacke, sama turandoo. Kii mooy Serigne Fall. Même boo génnee bàyyi ci biti bay du ma tax kenn ku dul Sëñ Tuubaa.
Ci biti.
Waaw.
Waa kon xaaral ñu ànd xooli weddi gis bokk ci.
Yaakaar naa ne bii Cheikhul Khadim la.
Waaw, lii de leer na.
Moo nekk borom jumaa yi. Yaakaar naa ne Sëñ Fallou ngi nii.
Lii de leer na.
Lii moom bàyyi sama photo.
Lii sa photo.
Waaw.
Faap Wagan.
Waaw.
Lii.
Waaw, bi itam bàyyi sama photo la. Kii Adama Diouf la. Kii moo nekk sama président fan club. Kii mooy Babacar Ndiaye.
Babacar Ndiaye.
Kii nii itam moom itam bàyyi sama beneen président fan club la moom itam.
Kon merci beaucoup.
Waaw.
Saltigi Faap Wagan, merci beaucoup. Waa Kër Yalane, waa Kër Yalane TV ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Comme soxna si moom daan na bëtu ne duñ ko kii, ñu lay ñaanal Yàlla. Ku bugg a xam Pape Wagane, kon mën ngaa abonné si site bi Kër Yalane TV. Ok.